Sur Sen TV, la chaîne leader. Viviane, nga ni nangul ma.
Waaw, nangul ma dafa am solo ndax morceau bi boo ko dégloo, góor boo xamante ne dafa bëgg ba pare rëy, te mbëggeel amul rëy, amul
Amul dosé daal.
Làqatu. Parce que voilà, boo bëggee wane ko, boo bëggee waneel ne da nga bëgg, rawatina nag nga am sa jabar, yenn saa yi nga def ko sa profilu WhatsApp wala dara di ko nëbb. Ah, boo nekkee sa xarit yi, ah, di nëbb ne bëgg nga ko alors que moo lay rey. Donc morceau boobu loolu lay wax, nangul ma, nangul ne may sa star.
D'accord, ñu ñëw un peu ci Jolof Band. C'est vrai, on note la présence des Sénégalais, c'est vrai, mais am na ci ay étrangers, on va dire. Pourquoi ce choix déjà?
Waaw, xam nga loolu nag depuis Wuyuma la, parce que boo gisee bi Wuyuma génnee, Wuyuma Akache moom moo ko defar, ivoirien la.
Donc ñu koy féliciter d'ailleurs pour disque d'or Aya Nakamura yi.
Gis nga. Donc musique boobu dafa nekk musique boo xamante ni àddina yëpp a koy fecc léegi. Ma jël ko nag boole ko sunu mbalax, jël ci ñi nga xamante ni nag duñu ay sénégalais, te loolu buñ ko jaxasee ak mbalax bi dafay indi leneen. Loolu moom moo tax depuis Wuyuma, boo gisee album bu ñu génnee rek, macha Allah, ñëpp bëgg ko. Parce que muy mag muy xale, ñëpp dinañ ko mën a fecc, dinañ ci gis seen bopp, te texte yi tamit macha Allah am na solo. Voilà. Di
Depuis album Wuyuma, comme ni nga ko waxee léegi, dañuy sentir afrobeat bi et on sent que Viviane est à l'aise là-dessus. Ñu ñëwaat ci Wuyuma, nga xam ne Guinée nga dem def vidéo bi, mu nekk une très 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 belle vidéo boo xam ne Viviane, elle était comme d'habitude magnifique. Te album Wuyuma aussi, on sent que y a eu beaucoup de travail.
Waaw, mooy li ma la wax rek léegi nii, album Wuyuma dafa am solo ci carrière u Viviane, ndax tey bi album bi génnee, gis nga gars yi ni ñu dawee, ñoom ñëpp nooyi waat, xam nga, ouf, parce que soxla woon nañ ko, soxla woon nañu album bu mel noonu, soxla woon nañu changer pas de danse yi nga xamante ni moom la ñuy def, xam nga, rythme bi. Te musique, li may wax la rek tout le temps, xam nga, il faut ngay voyager pour mën a créer. Voilà, donc suñu jëlee musique boobu ba jaxase ci sunu mbalax, def ci tama, def ci marimba, gis nga li mu joxe.
Dafa neex. Et comment ça se passe, sa complicité ak sa waa groupe, waa Jolof Band? Bëgg naa ñu ñaar wala kenn rejoindre ma aussi, suñu mënee ñëw. Riche Babacar, dina doon baax suñu ñëwee comme ça ñu wax un peu ci Viviane, noo leen sentir bagages yi, comme ça ñu mën ci waxtaan. En attendant, waaw, dafay toog ci wetu Viviane. Babacar, ñëwal. Waaw, ñëwal, après ñu jël keneen. Jox ko micro bi nekk sa wet, Vivi. Babacar.
Waaw, soxna Sofia.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay ziar bu baax, alhamdulilah.
Ça va? Naka liggéey bi ak Viviane? Comment ça se passe? Elle est compliquée, elle n'est pas compliquée? Et elle en demande beaucoup ou pas?
Waaw, non, liggéey bi moom ñu ngi ci saa su ne. Waaw, d'abord di nuyu ñëpp, di nuyu suñu waajur yi, di nuyu ñëpp, fépp fu waay nekk rek ñu ngi lay wax bonne année. Di la wax ne nag liggéey bi ak Viviane moom, c'est pas compliqué.
Ah oui?
C'est toujours nice. Waaw, c'est toujours nice avec elle, parce que moom, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit ku fonk ay musiciens am la, nit ku ñu jox cër la daal. Parce que boo xoolee 2000 ba 2021, 21 ans, du ñaari fan, du ñetti fan. Kon xam nga ne loolu jàmm moo ko lal. Mu doon nit ku baax nag, vraiment neex a liggéeyal, waaw.
Et naka ngeen def pour mën a composer ak ñi nga xam ne dañu jóge feneen? Lan mooy seen nationalité déjà? Viviane, c'est des Ivoiriens, c'est ça? Ay Ivoiriens lañ, Camerounais, Ivoirien lañu boole ak yéen. Yéen ngeen xam mbalax gu saf sàpp, ñoom ñëw andi leneen dolli ko ci. Naka ngeen musicalement, naka ngeen liggéeyee loolu?
Waaw, parce que Viviane, pour commencer jouer ak moom, nekkul ku jóg rek jouer ak moom, wax dëgg Yàlla, parce que moom xam na li muy def, kenn mënu koo nax ci musique. Te ba tax na aussi tamit, comme li nga wax, ñi nga gis bokkuñu nationalité ñun ak ñoom, te ñu ngi ñëw adopté wu ci suñu musique. Parce que ay musiciens yu mag lañ, xam nañ li ñuy def, maîtriser nañ ko. Boo leen dugalee ci mbalax danañ dem, boo leen dugalee ci leneen danañ dem. Vraiment ñoom Obama, xam nga, ñoom Jean Mermoz, sama gars yi. Bon, lépp la, lépp nag loo gis rek dafa commencé ci ki jiitu, muy moom mii.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, waaw, parce que moom international la, loo ko tegal Mu tegu ci.
Mu tegu ci.
Loo ko woyloo mu woy ko, boo ko nee woyal indo mu woy ko, susu mu woy ko, loo ko woyloo mu woy ko. Wax dëgg Yàlla, chapeau à elle, wax dëgg Yàlla, yaay Fall la.
Dafa dégg.
Daf waaye ëpp na déggam, daa romb dégg, ma nga ca gannaaw dégg.
Kontaan nañu Babacar, kontaan nañu bu baax a baax.
Jaajëf Sofia.
Ñu ngi lay souhaiter yow itam une très très bonne année.
Jaajëf, yal na Yàlla dolli jàmm, defal ko ñëpp ci barkeb Sëñ Fallou.
Amiin.
Jaajëf.
Amiin, amiin, kontaan nañu. Viviane, dégg nga li gars yi wax de.
Waaw, ñoom nag dañu nekk ay xale yu yaru. Mooy li mu wax rek, ku ci nekk bi ngay ñëw Jolof Band, yaakaar naa ne xale bu tuuti nga woon. Ñu màggandoo nag, ñu nekk ay xale yu neex a liggéeyal, amuñu macha Allah benn problème. Muy Yaatma, ñoom riche Sidaat, ñoom Sidaat sax mun naa ne bi ñu ñëwee ay 2 ans lañ fi def, mais boobu ba tey yàquñu ci dara, ndax dañoo ñëw fekk fi ñoom ñëpp ñoo bokk macha Allah. Kaolack, waa Seng Seng ah ak ñoom jéeri jéeri benn lañu. Donc voilà, ma kontaan ci ñoom torop nag, di leen remercier waat rek, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi. Ak seen njaboot ak seen famille.
D'accord, ñu ñëw un peu ci réalisation clip yi. On a vu, comme ni ma la ko waxee sànq, Rëcc naa yaa ngi ko defee Mali, Wuyuma yaa ngi ko defee fi nga xam ne moom mooy Guinée. Comment ça s'est passé? Parce que ñu bëri fii, artistes yi nekk Sénégal, ñu bëri suñuy def ay vidéo fii la ñuy toog, biir Sénégal la ñuy defee seen ay vidéo et tout. Pourquoi le choix de sortir, dem ci sous-région bi, dem ci yeneen dëkk yoo xam ne c'est vrai que c'est en Afrique, mais da ngay wane aussi beauté bi foofu? Parce que gis nañ Guinée nu mu rafetee.
Waaw, xam nga pourquoi choix boobu? Yaakaar naa ne bu ma demee ba jël seen rythme di ko tëgg, war naa mën a tamit xuus dugg ci biir dëkk bi, xool lan moo collé ak musique bi. Tey sunu Sénégal rafet na macha Allah.
Parfaitement.
Ah, ñun lu ñu neex rek mën nañ ko wane fii, parce que dañu riche, sunu dëkk dafa riche.
Parfaitement.
Xam nga lu nekk macha Allah am na ko. Mais liñ naan ko dul tukki doo xam fu dëkk neexee. Te comme nag ñoom ñoo tëgg morceau yi, te seen culture la, ñoom ñoo ko moom, yaakaar naa ne rafet na aussi dugg ci seen dëkk, tourner fa clip yi, mu nekk lu bees nga xam ne nit yi buñ koy xool dinañu gis tamit li xew Mali, dinañ gis li xew Abidjan, dinañ gis li xew Guinée, naka lay demee. Donc loolu c'est important.
Et on a vu de très belles filles ci clip boobu. Ñooñu foofu lañ dëkk, ay Guinéennes lañ.
Waaw, mooy bu mujj bi, rëcc naa.
Oui. Waaw. Rëcc naa, waaw.
Rëcc naa, waaw, ay Maliennes, waaw.
Rëcc naa Mali la.
Guinée aussi.
Wuyuma Guinée.
Bi ñuy tourné Wuyuma, boo xoolee xale yi ñoom ñëpp ay Guinéennes lañu.
D'accord.
Ah, ñuy jéem a fecc sabar, te loolu mooy originalité bi.
C'était original.
Loolu lañ ci soxla, waaw.
C'était original. Laataa ñu lay bàyyi nga ñuy bégalaat, ñu ñëw un peu ci lien bi ñu doon wax sànq entre sa papa ak yow, ñu retrouver ko entre yow ak Philippe. Ngeen ñëw daal di andi son bu tudd sama Everything. Mu ñëw nekk son boo xam ne franchement xale yi bëgg nañ ko, mag yi bëgg nañ ko, parce que Viviane moom ak doomam ñoom ñooy way. Naka nga accepter le fait que Philippe bëgg a jël même yoon que yow?
Waaw, loolu dama ciy sant Yàlla d'abord, parce que sànq da nga wax lu am solo, nga ne xale bu bëggee dara dañ ko war a bàyyi mu def ko. Man loolu dama si d'accord. Waaye xale aussi du lu mu bëgg rek da nga ko koy bàyyil, ndax jamono bi ñu toll léegi jàng dafa am solo.
Parfaitement.
Voilà, nañu bàyyi suñu doom yi ci li nga xamante ni moom la ñu fil pour def ko, mais nañ leen may chance ñu jàng, parce que àddina dina dem ba nga xamante ni boo jàngul doo mën a def dara.
Parfaitement.
Voilà, donc voilà, Philippe nag loolu da koo doon rek, mooy li ma ko wax ci morceau bi, ne ko Ndey Soxnaay sa maam, Ami Faalay sa maam, Bouba Ndour sa baay, Viviane sa yaay, Youssou Ndour di papaam.
Ndeysaan.
Bu woyul, bu woyee dafa war a woy. Voilà.
Ay ca, kontaan nañu bu baax a baax. Sama Everything mooy way bi nga xam ne Viviane way na ko ak Philippe. Mais en attendant dañ lay bàyyi nga dellu ak gars yi, daan ñuy bëggalaat ak ñaari son, comme ça ñu ambiance suñu biir kër yi ak ñi ñuy seetaan.